Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog ña doon ruumanaat naan am na 50 député yoo xamante ni jóge nañ Pastef dem fekk ci njiitu réew mi. Kàddu yooyee Amadou Ba di député bu Pastef nag dal na ci àddu démb saa ci vote ba nga xamante ni amaloon nañ ko foofe ne ca pencum ndaw réew ma. Ak daal lu mënti am daal, Amadou Ba li mu xamle moom moo di 130 ci ay député yi nga xamante ne am nañ ko ci Pastef daal, 127 yëpp itam nag daal nañuy voté la nga xamante ni nag moom moo di proposition de révision constitutionnelle boobee ne. Yokku ci itam daal nag ci kàddoom, jàpp daal 1,2% ci groupe parlementaire bi rek nag ñoom ñoo génn Pastef dem fekk ji njiitu réew mi. Waaye itam daal nag ak lu mënti am daal nag, Amadou Ba jàpp daal Pastef li muy wane rek daal moo nag tey jii la gën a am doole foofee ne ca biir pencum ndaw réew ma. Keneen itam ku nga xamante ni daal na yëkkati ay kàddu dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma moom moo di député bii di Abdou Mbow. Moom itam nag ci séance plénière bi nga xamante ni amal nañ ko ngir proposition de loi numéro 33 2026 bu nga xamante ni daal dafa itam nag àddu ci modification article 37 bu constitution. Ak daal lu mënti am nag, moom say nag dafa sàkku daal nag mu am sa ay relevé nag itam nag ci rapport bi nga xamante ni daal dañ koo soumettre jëmale ko ci député yi. Moom itam nag Abdou Mbow jàpp daal nag am na ay manquement yu bëree bëri yu nga xamante ni daal am na. Te loolu nag waa Pastef ñoom ñoo waxul lépp sénégalais yi. Waaye itam nag mu jàpp daal nag Ousmane Sonko mi nga xamante ni daal ci dimanche bi def na ab sortie bu nga xamante ni daal ci manipuler sénégalais yi képp la nekkoon nag, mu nekk ay kàddu yu nga xamante ni Abdou Mbow moom moo ko wax démb ci altine ji foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Mbokk yi, ñu àddu ci beneen mbir, wax nag ci dossier ASER. Moom procureur financier nag daal nay ibbi ab information judiciaire ci mbir moomee ne. Xibaar nee na dossier boobu nag mi ngi toll ci 37 milliards. Waaye itam daal nag ak lu mënti am sax, moom parquet financier bi nag daal na itam nag saisir juge d'instruction nag ngir saa mu poursuivre nag ay investigation am, ngir saa amal ay leeral ca la nga xamante ni mbokk yi moom moo di dossier boobee ne. Moom mi nga xamante ni saa nag mbokk yi moom moo di Jean Michel Sène itam nag rafet lu baax a baax liggéey bi nga xamante ni jamono bi door nañ ko ngir daal mën a leeral lépp lu nga xamante ni dafa nëbbatu woon ci ginnaaw. Mbokk yi, dañuy àddu ci beneen mbir, wax nag ci li doy waar la nga xamante ni mi ngi xew foofee ne ca diwaanu Koungheul nekk ci région bu Kaffrine, ñeel daal benn sàmmkat bu nga xamante ni daal neneen sax moom nag dafa daal di jël ab jas daal gor loxo naataangoom sàmmkat. Loolu daal neneen sax moom bi ko def mi ngi wekki turu Iba. Jamono bii nag ñuy wax ak yéen sax kenn gisu ko, dafa daal di daw ba tey ji daal neneen yoon mu ngi koy wër waaye gisuñu ko. Xibaar yi nee na nag jàppante boobu sax mi ngi amoon daal ci biir àll bi diggante ki nga xamante ni nag moom moo di xale bu góor bi di IK ak MK. Ñoom ñaar ñëpp daal nag neen saa daal ñu ngi toll ki daal lu ëpp 20 at. Moom MK mi nga xamante ni nag moo jëlee ay gaañu gaañu daal, neneen saa loxoom ndeyjoor dafa daal di dagg carrément. Waaye itam sax nag ci saret lañ ko yëgal nag ngir yóbbu ko ci poste de santé bu Touba Aliya nekk foofee ne ci diwaanu Koungheul. Moom mi nga xamante ni nag moom moo def jëf ñaaw jógee sax neen daal jamono bi takk der yi ñu ngi koy wër ci ndigalu moom procureur mi nga xamante ni moom moo joxe digal ngir saa itam nag ñuy bi ab itam enquête ci situation boobee ne. Dañuy àddu rek mbokk yi ci accident bu nga xamante ni am na foofee ne ci diwaanu Ñaxate nekk ci commune bu Serif Lo, ñeel daal ñaari moto yu nga xamante ni nag dañoo itam nag laale. Ci moto boobu nag benn nit ñoom saa amoon ñett nit yu nga xamante ni ñoo ci yéegoon, kenn nit ñoom nag daal di ñàkk bakkanam ci saa si, ñeneen ñaar yi nag ñu yóbbu leen ci l'hôpital. Ak daal lu mënti am nag, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci kaw moto boobu nag, xibaar nee na sax ñu ngi doon dem foofee nee ci Tivaouane itam sax ngir amoon daal ay soxla li nga xamante ni dafa jëm ci wàccaayu gàmmu Tivaouane bi. Tax daal nag askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk nag foofee nee ci diwaanu Serif Lo di saakure ci kilifa ya nga xamante ni ñoo ŋànk gox goxaat yooyu nag gën leen dimbali sax ci ay ralentisseur ci jamonoy wàccaayu gàmmu Tivaouane bii nii. Mbokk yi, ñu àddu ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na ca quartier jàmm gën bu Mbàkke, ñeel daal mbokk yi benn xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi toll ci 12 at, moom daal dem apprenti mécanicien. Neen daal nag kooke daal woy juróom bu jigéen nag moom moo nemmeeku daal nag doom gi daal ay moroomu góoram ñoo doon itam nag yegg ci kawam, jàppee woon ko comme objet sexuel. Gannaaw itam constat yooyu daal nag neen sax ci la itam nag yaayam yóbbee doom ji ca l'hôpital bu Ndaamato ngir saa itam nag ñoomal ab itam constat ci yaramu doomam. Ci saa itam daal nag mbokk yi la résultat nag xam ne daal nag xale bi nag yegg nañ ci kawam ba saa itam nag daal nag mbokk yi moom daal ay traces yu nga xam te ne nemmeeku nañ ko ci ginnaawam. Noonu daal nag la yàgg daal di itam nag porter plainte ba saa gannaaw investigation yooyu daal nag mbokk yi ci la ñu tegee loxo benn xale bu góor boo xamante ni mi ngi yokki turu A Njaw.
Toll ki 23. Moom nag sax gannaaw enquête yi daal nag daal nay reconnaître la nga xamante ni loolu lañ koy toppee, mu di daal nag doon sàkku xale bu góor boobee. Waaye nag am na sax ñeneen ñu nga xamante ni mbokk yi bokk nañ ci mbir mi, jamono bii yoon mu ngi leen di wër. Mbokk yi, ñu àddu ci beneen mbir, wax nag ci mbiru benn soxna bu nga xamante ni mi ngi yokki turu M Fall. Moom nag lañ doon àtte ci altine ji foofee ne ca kanamu tribunal bu grande instance bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Moom nag daal li ñu koy toppee rek moo daal mbirum coups et blessures volontaires yu nga xamante ni nag daal daf koo jëmale ci borom kër. Maanaam moom daal neneen sax ab diffuseur la jël daal di koy dóor nag borom këram ba saa yaram. Mbokk neen daal ab certificat médical bu nga xamante ni toll na ci 15 fan yoo xamante ni daal mënu ko itam nag liggéey. Ci kanamu àttekat bi nag daal nee nañ sax moom soxna si daal nay reconnaître nag moom moo daal di gaañ borom këram. Waaye neen daal nag la nga xamante ni moo leen boole daal moo di nag moom dafa feebaroon nag borom këram bëgg sekk ak moom nag, tax daal nag forcé bi nga xamante ni moom la ko doon forcé nag moo tax sax mu jël nag ab benn jumtukaay nag daal di ko koy dóor ci bopp. Loolu nag wuuteeg ay kàddu yi nga xamante ni borom këram wax na ko, ndax neen daal nag lépp nag mi ngi doore daal ci ab benn itam nag mbuusu soow bu nga xamante ni daal moom moo doxoon seen diggante. Nee na saa nag ci la koy nag soxnaam daal di doore nag benn diffuseur ci bopp. Moom borom kër gi nag neen daal li mu sàkku rek moom moo di 50 000 ci ay ndàmpaay yoo xamante nag dañ ko koy jox. Procureur nag sàkku rek yoon def liggéeyam, tax daal moom soxna si nga xamante ni mi ngi yokki turu MF daal neneen sax nag tribunal daal dina koy daan 3 weeru kaso yoo xamante ni nag benn weer bi daf koy itam nag daal di tëdd, waaye tamit itam nag joxe nag amende 10 000. Waaye sax neen daal nag moom mi war na verser daal 20 000 ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di borom këram boobee ne mu daal di def jëf ju ñaaw joogee ne. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen daal ci mbirum benn arnaque boo xamante ni neen daal mini marché SN, ndax moom xale bu jigéen bii di wokki turu Ndeye Khady Tee, moom nag yoroon 13 ci ay compte yoo xamante ni daal compte transfert d'argent la. Waaye daal ak lu mënti am nag def na gën gaa gàtt daal 131 ci ay victimes yoo xamante ni daal ñu ngi ko jaaralee ci TikTok. Loolu la xibaar yi xam le. Xibaar yi nee na moom soxna si di wekki turu Ndeye Khady Tee dafa doon jaar à travers les réseaux sociaux, rawatina sax nag compte TikTok am daal di proposer ay pack alimentaire yoo xamante ni daal ay prix yuy attirer nit ñi la, maanaam ay xeetu prix yoo xamante ni daal ku ko dégg di nga ne kat kii li muy jaay baax na, li muy jaay jar na, waaye tamit nag li muy jaay yomb na. Xibaar yi ne bisu 30 fan ci weeru juillet la am benn victime boo xamante ni daal nag moom dañ ko daal di séduire, maanaam daal boo déggee man dañ koo séduire moo di à travers publicité bu am solo bu nga xamante ni def nañ ko ci pack yooyu daal moo tax mu sawar nekkoon def ci jënd. Ci noonu nag mbokk yi mu daal di contacter ka nga xamante ni moo di soxna si à travers numéro WhatsApp. Ci noonu daal ñoom ñaar neneen sax gannaaw bi ñu échangé ci itam nag la ko daal di yónnee 10 000, jaarale ko nag ci benn jumtukaay boo xamante ni dañ fay yónnee xaalis. Ndaxte xam nga booy jënd il faut nga jaarale ko nag ci maanaam jumtukaay xaalis bu dee ki nga xamante ni daf lay jaay nekko leen yéen ñaar, ndax am na commerçant yoo xamante ni yenn saay ñoom dañ lay wax pour nga valider ñu soog laa yónnee sa commande. Mais xibaar nee na après avoir échangé avec son interlocutrice, elle envoie 50 000 francs pour valider sa commande. Quelques instants plus tard, on lui demande d'annuler ce premier paiement et de renvoyer vers un autre numéro. Kon donc li lay won ni mbir mi dafa am mbirum njuuj njaaj moo di moom dafa njëkk a yónnee ci benn numéro xaalis, ñu woo ko ne ko numéro bi nga ko yónnee du boobu, mais da nga ko yónnee waat encore ci beneen numéro boobu nag. Xam naa kon fekk na soxna si nga xamante ni dafay jaay moom mu ngi lal ay pexeem, xam naa daa mel ni Aïssata Thiam rek wala Ami Thiam. Ci noonu mbokk yi moom femme bi daal di exécuter, daal di annuler paiement bu njëkk bi, envoyé ko ci deuxième numéro bi. Mais daal mbokk yi neen dafa jékki-jékki rek mu ne les discussions WhatsApp avec le vendeur supposé disparaissent, maanaam mel ni daal moom discussion ya nga xamante ni amoon na ko dañ koo supprimer. Waaw, dañ koo supprimer carrément ba nga xamante ni daal tey jii moom bu doon sax dafay wane ay preuve du gis kenn koo xamante ni daal moom la envoyé xaalis. Xibaar nee na gën gaa gàtt 131 nit yoo xamante ni daal maanaam nettali nañu même histoire foofee ne ca bërëb bu division spéciale bu cybersécurité. Ci noonu nag mbokk yi Lañ leen saisiré encore ci beneen plainte le 5 août passé. Xibaar nee na pour mieux faire ses victimes, Ndeye Khady T utilisé des vidéos téléchargées depuis le compte TikTok d'une autre vendeuse. Te nag li ci gën a doy waar moo di moom, gis nga bu la yónnee woon image yooyu, da ngay jàpp ni comme kii daal li mu la envoyé moom moo ko daal di defar. Demoon itam sax nag mbokk yi ba tuddee business am mini marché SN. Léegi nag mbokk yi, ci noonu moom xale bu jigéen bi, gannaaw bi mu naxee ay nit ñu bëree bëri ci situation boobu, gannaaw bi mu defee ay njuuj njaaj ci nit ñu bëree bëri ci système de triant bi nga xamante ni nag mi ngi ko doon def mbokk yi, ci noonu daal lañ ko identifié. Xibaar nee na identifié, la jeune femme âgée de 24 ans sera arrêtée et entendue. Wala ak lu mënti am mbokk yi, moom biñ ko jàppee, xibaar nee na elle a d'abord nié les faits avant de passer à table lorsque les enquêteurs lui ont présenté certains éléments l'incriminant. Xam nga enquêteurs yi moom bu ñu la jàppee mbokk yi, ak lu mu gàtt gàtt gàtt, ak lu mu xat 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 xat, dinañ wut ay itam nag élément yoo xamante ni nag élément de preuve la pour wane ne la kat kii du yow, ba xam lii yaa ko def. Moom nag nee na biñ ko wanee élément yooyu, au début dafa weddi woon, waaye tamit nag après sax jot naa nangu liñ koy toppee. Mu dem encore ba ni daal nag moom sax dafa supprimer woon lii di compte TikTok am depuis mois d'août, loolu wax na ko. Waaye tamit nee na sax moom moo doon utiliser la nga xamante ni mbokk yi moom moo di compte yi mu yoroon pour transférer xaalis, ndax nag da doon itam nag bañ det xaalis bi jaxasoo ci ay loxoom. Ak daal lu mënti am mbokk yi, moom daal truand international la, loolu la xibaar yi xamle, pour encaisser les paiements de ses victimes avant de disparaître à chaque fois sans jamais honorer la moindre commande. Moom daal saa yoo ko envoyé sa xaalis ba ni dafay valider rek, dootoo ko dégg di fenn. Elle explique avoir démarré cette activité 2 mois plus tôt en utilisant des puces non identifiées pour brouiller les pistes. Mbokk yi, maam daal moom li mu xam ne rek moom moo di donte liñ ko jàppee dëgg la, waaye système bi mu ko doon defee moo di nag da doon jënd ay numéro yoo xamante ni kenn identifié wu ko, mu ibbi ci compte yi nga xamante ni daf lay dimbali pour nga transférer xaalis. Ba bu ko defee après nag mbokk yi, moom boo ko yónnee sa xaalis am na fu muy toll daal daf koy daal di itam nag maanaam bloqué, dootoo ko jotati fenn. Xibaar nee na li mu jotoo itam nag def ci xaalis ci triant daal mat na 4 millions 520. Waaw, loolu la xibaar daal di xamle, 4 millions 520 mille francs. Waaw, loolu la xibaar yi xamle. Kon daal 4 millions yu teg 104,000, loolu la itam nag yoroon comme la nga xamante ni nag moom moo di xaalis boo xamante ni jot na ko triyandi nit ñi. Fii la mbir mi toll. Moom nag jamono bii pour mu génn ci mbir yi du gaaw. Te daanaka rek instant bii nga xamante ni daal ñu ngi wax ak yéen, gën gaa gàtt daal 10 victime ak 31 wañe nañ ko, ñoo xamante ni daal ñu bëri ci ñoom demoon nañu ci division des investigations criminelles wala maanaam division spéciale bu cybersécurité. Ñooñu la foofu lañ demoon ngir itam nag mbokk yi porte plainte à ce que nag boole injustice bi nga xamante ni daal moom la xale bu jigéen bi nekkee woon mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, fii la mbiri toll. Lépp lu nga xamante ni rek besal na ci mbokk yi daan ci ñëwaat ak yéen ci faram fàcce. Am nañu mbégte kontaante ci seen fait divers du jour ak revue de presse bi nga xamante ni yéen a ngi ciy ànd ak ñun bis bu nekk. Mbokk yi, seen motivation du jour dañ ciy ñëw ak yéen comme niñ ko nekkee woon démb ak yéen det mbokk yi ci seen maanaam siira nga xam ni temu gàmmu gi ren ñu ngi ko andi woon def ko ci mujib dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujib dundam jar naa xam ci anam bi nga xamante ni noonu la génnee àddina, la ca xew, loolu lépp mbokk yi ngir ñu xam ko. Ndax démb maa ngi woon ak yéen ci jamono bi nga xamante ni Seydina Alioune ak Abbas moom waxtaan nañu ba xam ni moom yonent bi moom sayee jeex na. Lenn rek nag moo desoon, moo di ci itam nag liggéey bi mat mu wuy ji boroomam mbokk yi. Nabi tëdd ci pooju yaay Aïcha, mbir mi di metti lool, yaram bi di tàng jër, nga xam ni Sayyidatuna Aïcha nee na su ma jëlee serviette def ko ci ndox, su ma ko tegee ci yaramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Même pas 30 secondes serviette bi day wow tellement que yaram bi dafa tàngoon jër mbokk yi. Ndax waxoon naa leen démb moom lépp lu nga xamante ni da di sukuraat moo ko gàddul xeetam. 1% dong la ñu bàyyee moom rasulillahi mbokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jékki-jékki di xool ci kaw. Boobu nag fekk na mbokk yi làmmiñ ba damm na. Xam nga doomu aadama buy génn àddina rek mbokk yi, yenn saay sa yenn cër yi lu mel ni làmmiñ day dagg carrément ba boo waxee sax duñ la dégg, sa tànk yi day bañ, toog sax doo ko mën. Boobu itam nag fekk na Abubakar, Seydina Abubakar nee nañu moom bi mu ñëwee woon seet si yonent bi daf ko ne kat man maa ngi dem sama kër benn soxna, ndax nee nañ daal foofu xaw naa sori tuuti ak fa nga xamante ni fa la yonent bi itam nag daal di nekkoon. Moo tax sax ci kanam tuuti di ngeen xam ne que Abubakar moom itam daal sax moom moo gën a itam xaw a am kàttan, wala itam sax nag moom moo gën a ànd ak sagoom ci gannaaw ba nga xamante ni moom yonent bi génn àdduna. Mbokk yi, Sayyidatuna Aïcha nekk ak yonent bi, jékki-jékki rek gis yonent bi yëkkati loxoom fi mu koy wàccee, Sayyidatuna Aïcha laal yëngal bopp fekk na mbokk yonent bi dem na. Léegi nag mu nekk ab xibaar bu tiis boo xamante ni daal daal dinay wadd ci nopp jullit ñi. Loolu nag ñu ngi ko doon ngunum ngunumee nànk-nànk, ndax kenn sañu loon wax ni moom Rasulullah génn àdduna. Seydina Omar mi nga xam ni bi mbir mi tokkee ci moom dafa génnee jaaseem génn biir këram ne xoolal ñii rek façon bu ne ñu ngi koy xeexee yonent bi. Léegi nag lenn moo leen dese mooy tàgge yonent bi. Seydina Omar génnee jaaseem nekkat képp koo xamante ni laa wax nee nga Rasulullah jóge na fi, ma tàkkali sa bopp ak sa baat ak koo mënti doon nag. Moo tax Seex El Hadji Malick wax na ko, wa kaana uxrisa usmaanun wa uxbila faaruqun wa uqida laysul buxmi wasimami. Mbokk yi, Cheikh El Hadji Malick nee na Seydina Omar dafa jékki-jékki mel ni ku tàggatoog ak xelam. Waaw, moom Ousmane moom nee nañ dafa lu biñ ko tàggee sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg a wax waaye mënta wax. Seydina Ali moom nee nañ daal nag moom mi nga xamante ni moom biñ ko waxee moom tànk yi ñoom ñoo bañ. Allahu akbar, tànk yi ñoom ñoo bañ. Moo tax Cheikh El Hadj Malick nee na wa urjifa nnaasu wal axlaamu zaaxilatun lawlal atiqu la mata nnaasu bil xumami. Gis nga mbokk yi, Seydina Abubakar waxoon naa leen sànq moom dafa ay ji woon. Seydina Abubakar dafa am ñaari version yu ñëw. Nee dafa jékki-jékki rek xool jaww ji mu ne ah sama waa ji jóge na fi. Am ñu ne am na ndaw bu ñu yónni, kooku sax bi mu ñëwee wax kooku directement dafa ne daal nee nañu daal yonent bi moom moo wàccu liggéey. Waaye loolu sax est-ce que dëgg la mbokk yi? Cheikh El Hadj Malick nee na moom Seydina Abubakar daal moom moo ci xawoon am benn maanaam benn ténacité, waaw mën naa ko waxee noonu, wala benn ànd ak sagom mbokk yi. Ndaxte yenn saay am na kuñ lay tàggee mbokk yi day metti ci yow. Am na kuñ lay tàggee day metti ci yow. Am na kuñ lay tàggee bu ci Yàlla jàppul léegi sa xel dem. Yenn saay mën nañu tàggee sa yaay mbokk yi nga jàpp ni àdduna dafa wàcc sa kaw. Ñu tàggee la sa baay nga jàpp ni àdduna dafa wàcc sa kaw. Ñu tàggee la sa sëriñ nga jàpp ni àdduna dafa wàcc sa kaw mbokk yi. Ndax dee moom dee la rek mbokk yi. Ah mbokk yi nag Seydina Abubakar ñëw, Seydina Omar boobu fekk na moom mi ngi jaxasoo. Seydina Abubakar téye ko naan ko defal nànk dalal. Seydina Omar nee nañ biif loxo Seydina Abubakar. Seydina Abubakar dugg ci biir néeg bi, mu xool Rasulillahi jooy, waaye ne ko wallahi yaa teey, sa dund teey na, waaye sa faatu itam teey na. Cheikh Hadj Malick nee na jasaa yuqabbiluhu yabki yaqulu lahu qad tibta ya badru fi xaalika wa sadami. Mbokk yi, Cheikh Hadj Malick nee na Seydina Abubakar dafa sukk ba tolloo ak mbagg yonent Yàlla Muhammad, mu foon lexam gauche foon lexam droite ne ko billaahi yaa teey, sa dundu teey na, waaye itam nag mbokk yi sa génnum àdduna teey na mbokk yi. Màkka nag commencé toj, ñu xam ni léegi daal kon mbokk yi layam am na. Boobu fekk ñiy jooye ngay jooy, ña jaaxle ngay jaaxle. Seydina Abubakar génn ne man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammad qad maata, waaye nag wa man kaana yaabudullah fa inna allah xayyun laa yamut. Mu ne yéen ñi nga xamante ni nag da ngeen doon jaamu yonent Yàlla Muhammad, xam leen ni que nag mbokk yi yonent Yàlla Muhammad jóge na fi, waaye nag képp koo xamante ni nag mbokk yi da nga doon jaamu Yàlla, Yàlla moom du fi jóge. Fa inna allah hayyun laa yamut. Delloo si leen seen xel, képp ku dund di nga dee, ndax Yàlla nee na kullu nafsin zaa'iqatul mawt mbokk yi. Boobu nag mbokk yi Jamaa daati mbokk yi, mala yi di jooy. Nee nañ sax benn mbaam boo xamante ni mi ngi woon ci kër Rasulaay, mbaam bi moom dafa jékki-jékki dugg ci teen. Giléem ba nga xamante ni moom la yonent bi doon war, giléem ba moom mbokk yi dafa toog xiif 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 ba noonu la jaaree mbokk yi génn àdduna. Da ngay jékki-jékki rek mbokk yi dégg ay écho ñu naan ay fu ñu jëm, sangu àdduna ak sangu àllaaxira di dem na mbokk yi. Léegi nag Rasulaay génn àdduna, te ndax kilifa bu génnee àdduna dañ koy taxaw. Waaye lan moo tax yu Rasulaay génn àdduna altine, talaata ñu soog ko denc àllarba nag mbokk yi? Cheikh Hadj Malick wax na ko: min dëxshatin axaru dafna nabii wal istighalihim man yuwalli kulla amrihimi. Ndax nag moom yonent bi il fallait que nag ñu xool kan moo koy wuutu ci xilaafa gi. Loolu nag moo tax ci lañ nekkoon daal mbokk yi, ndax ku ci nekk daal yaa ngi doon xëcc jëmale ci sa boor mbokk yi. Ci loolu daal ñu waxtaanee altine, talaata ba àllarba mbokk yi nag ñoom ñëpp ñu daal di itam nag juboo. Waaw, ñoom ñëpp ñu daal di juboo nekkat daal kon maanaam wa baadama bàyyi u siddiqa qad azamu ala jahaadi rasulin muhtadin rahimi. Ñoom ñëpp ñu daal di mbokk yi itam nag juboon daal Seydina Abubakar léegi daal moom mooy xalifa rasulillahi. Ñoom ñëpp ñëw joxanteeg moom loxo, jaayanteeg moom. Léegi nag mbokk yi ñu jublu ci yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi am nañu ko sang. Lan lañ ko sangee? Bañ koy sang fan lañ ko sangee? Ñan ñoo ko sang? Bàmmeel ba kan moo ko gas? Ban zaaru bàmmeel lañ ko defal? Loolu lépp mbokk yi bu subaa incha allahu taala daan ci ñëw ak yéen. Waaye daal foo waay nekk rek ci biir réew mi ziyaar nañ leen bu baax a baax macha allah. Foo waay nekk nag ci biir réew mi ziyaar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi Adja Sokoy Diouf, ziyaar ko bu wér. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyu bu baax a baax macha allah Alaaj Maour Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam nag bu baax macha allah Ceerno Ibrahima Dia, xalifa Ceerno Abou Dia bu Kees, nga xam ne nag ñu ngi koy ndokkeel ci burdu yi am solo yi nga xam te ne mu ngi koy jiite ci jumaay Ceerno Abou Dia bi ak mbooleem xalifa généraux yi nga xamante ne ñoo nekk. Waaye nag ci njiital sëñ Babacar Sy Mansour mi nga xamante ne nag mbokk yi ma ngi ci Tiwaawoon. Moom nag ñu ngi koy ndokkeel moom itam macha allah mbokk yi. Ak daal lu mënti am burdu bi moom fépp mi ngi riir ci Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayri xalqi kulli mi mbokk yi. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Oustaz Medoune Diop nga xam ne jamono bi moom itam mi ngi ci London. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Alaaji Imam Mansour Diouf bu Tiwaawoon, di ko ziar di ko ndokkeel ci gàmmu gi. Kenn Seydou Nourou Kane ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah, borom Ouest Foire ñu ngi koy nuyu bu baax. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Moustapha Kayre, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi ziar itam nag bu baax macha allah mbokk yi Ala Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu bu wér bu wér, borom Italie, maa ngi koy ziar bu baax nga xam te ni jamono bi mu ngi ci Louga, ñu ngi koy ziar. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fàll moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ngi ziar itam bu baax a baax macha allah mbokk yi ka nga xamante ni nag moom moo di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaamu Tukulóor de la diaspora, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu naa itam nag bu baax a baax macha allah kii di soxna Mame Diarra Ndione, maa ngi koy nuyu. Nuyu tamit nag bu baax macha allah Diatta Clarisse, maa ngi koy ziar. Adja Aminata Dieng borom Touba, maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax soxna Awa Huna Chiru, ñu ngi koy ziar bu wér. Hadji Mamadou Basel, ñu ngi koy ziar bu baax macha allah mbokk yi. Ziar naa itam nag bu wér bu wér bu wér Mamadou Basel nag ak waa Ndukumaan yëpp nga xam ne ñoom itam ñu ngi leen ndokkeel ci gàmmu gi bu baax a baax macha allah. Maa ngi ziar itam nag bu baax macha allah mbokk yi suñu yaay Adja Hawa Dia, Moussa Basel, Imam Maodo Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak professeur ñoom ñëpp, commerçant yeeg yëpp rek maa ngi leen ziar bu baax a baax. Nuyu tamit nag Hadji Moussa Dia Kidira, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu naa itam nag bu baax a baax macha allah Jaaw Barcelona, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag képp koo xam te ne yaa ngi bàyyi xel, Alaaj Maodo Soumaré, maa ngi koy ziar, ak rek képp koo xam te ne mbokk yi ku lim doo jum danga du matal. Kon daal mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 76 290 40 33, 76 290 40 33. Kon nag mbokk yi mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaante, ngeen di am jàmm mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.